Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu ko.
Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam. Ñun waa Nouvelle Vision TV 313 ñu leen di nuyu, di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañu doxanti woon ñëw fii ci Nations Unies, ñëw seet si benn jigéen bu brave koo xamante ni bii ñàkk tedd rek lay dundee, ñu koy wax Mbarka, madame Ndiaye. Ñu ñëw di jaay ataaya. Tey nag ñu ñëwoon seet si ko pour waxtaan ak moom ci jaar-jaaram, naka la démarré ci liggéeyam. Salaamaaleykum. Tey dañu ñëwoon fii ci cité Nations Unies, ñëw seet si benn femme brave boo xamante ne bii moom lañ ñëwoon tey seet si ko fii ci Nouvelle Vision TV 313. Femme bi nag ataaya lay jaay. Ñu ñëwoon tey seet si ko, ñu wax ñu naka la njaay mi di demee ak naka lay comporté woo ak client yi ak nan la koy booleeg ak liggéeyu këram ak njabootam. Salaamaaleykum soxna Mbarka, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam soxna Nabi. Waa yaa ngi am jàmm bu baax, nuyu naa la, ziar naa la, nuyu waa Sénégal ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Yàlla yàlla suñu borom boole ñu jàmm, ñun ñëpp ñu am jàmm ak Seydina Mohamed. Tey da ngeen maa seet si woon.
Tey lañ la seet si woon.
Waaw, alhamdulilah, egg si nañ ci daara ji, daara jaa ngi nii. Xanaa di góorgóorlu rek, muy metteeg muy muñ moom yàgg na fi te moom la ñu boole. Waaw, sëy bi moom moo jiitu njaay mi, ndax bu dul woon borom kër bu baax moo toog fii sax ba di jaay. Moom sant Yàlla, julli ci yeneen bi, sant naa ko, gërëm naa ko, ndax moom ma may lépp. Sant naa sama borom kër bu baax bi, di ñaan Yàlla na ma Sénégal yëpp ñaanal gudd fan ànd ak wér, fekkee wërsëgu lekk ci wërsëgu njabootam ak Seydina Mohamed. Loolu leen bëgg a laaj rek ndax ma tontu leen.
Waaw, tey dañoo ñëwoon ñëw seet si la ci émission Daan Sa Doole, di lay laajte yow initiative bi naka la la dikkee ataaya bi, parce que am na ci ñoo xamante ne bii dañoo xeeb liggéey bi, parce que li ci gagné mooy ay 10 dërëm, ay 100 francs. Am na sama genre boo xamante ne bii peut-être ñoom xeeb nañ ko ba duñ fa toog di fa xaar dara. Léegi nag ñu bëggoon xam yow inspiration bi nan la ñëwee ci sa bopp, ndax boobu ba léegi yàgg nga ko def ba xam lii rek nga mës a def wala mës nga jaar ci yeneen liggéey.
Soo ko si man jaay rek laa xam, moom laa bëgg tam, parce que moom laa xam, ndax dama daan toog sama borom kër bu baax bi mu neex loolu mu may teral, macha Allah, ma sant ko lool, gërëm ko, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ma tàyyi di ko baax. Waaye man jaay laa xam, maanaam jaay naa lu ne, jaay naa fi parfum, xale yu góor kan bi yëpp xam nañ loolu. Di jaay parfum, jaay cuuraay, di defar akara ak beñe, daan naa ko defar fii nii si mbaar mi fii laa daan toog di ko jaay.
Waaw.
Waa koñ bi Nations Unies yëpp xam nañ ko. Ma dem ba mu yàgg man nekk ci leneen, xam nga rek. Waaye inspiration ataay bi fi mu ma jógee, damaa dem seeti woon, damaa demoon si kër Samba Kane, seet sama mag ju baax ja, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, suñu xalifa.
Waaw.
Mu ne ma: "Waa Mbarka, instant yi looy def?" Ma ne ko: "Temps yi de def ma dara, damaa toog rek, jaayu ma dara, xanaa doon naa segg café daal di ko teg noonu ci buntu kër gi." Mu ne ma: "Ah, dee ci boole ataaya, ataaya nit ñi bëgg nañ ko, fu añ da ngay naan ataaya." Ma ne ko: "Waa léegi su ma ñibbee dinaa essayé." Ma ñibbi si, ñetti paquetu warga laa daan jënd, ñetti paquetu warga yu 150.
Waaw, bu ndaw bi.
Bu ndaw bi moom laa daan jënd di ko teg. Léegi bu ma jëndee teg, togg lawal, wër dem jaay. Bu ma demee jaay ba bu ma demee ci laay teg deuxième bi mu ñor. Ma dem jaay ba thermos bi jeex, ma ñëw segg deuxième aw nii. Dañ ma daan reetaan, waa côté bi la woon, waa côté bi deuxième.
Waaw.
Léegi dama di ko def di ko def ba mu jéggi nag naaj bi tàng ci man, xam nga rek, ak booleeg sëy bi, boo bëggee togg añ, togg reer, am na ñoo xam ne dañuy naan ataaya 3 heures, doo mën a boole dem jox leen ataaya, dangay mujjee toog di leen xaar.
Waaw.
Man tam ma tuddee fii kennal Yàlla nag sama mbaarum sëñ Fallou mi, ma tuddee ko ko, teg sama ataaya gi, teg sama café gi, macha Allah, waa koñ bi di ma fa fekk nag.
Muy dox daal nga ciy gis sa bopp.
Waaw, te ma sant waa koñ bi, waa gis naa sama bopp bu baax nag, sant waa koñ bi, gërëm leen, ndax su ma doon baxal ndox mu tàng sax di ko jaay, dinañ ñëw jënd ko. Sant ñëpp, gërëm ñëpp nag. Bu wàllum jaay mi jeexee, dama daan politique. Politique bi sori woon naa ci lool. Waa koñ bu baax bi, macha Allah, sama doom yi toog di ma jàppale, macha Allah, Fatou Ngom mais Ndeye Khady ñii, ñoom ñëpp dama daan teg fii sama kaar, ñu ànd ak man fu nañu dugg fa, macha Allah. Politique bi xuus naa ci bu baax a baax a baax, macha Allah.
Mais Soxna Mbarka, lan moo tax nga bàyyi politique bi dem toog fii di jaay ataay, wala élection yi moo ñëwaatagul, wala lan la daal? Loolu laa bëggoon a xam.
Waaw, politique bi moom bàyyiwuma ko. Politique bi moom bàyyiwuma ko, ndax sama cousine bu baax bi laay jàppale, jëkkëram moom tam. Moo tax mënumaa bàyyi politique bi. Fu mu yëngoo ma yëngu, ndax politique bi dereeta ma ci yëngal. Sama cousine moom la jëkkëram di politique, ñëw ne ma naa ko jàppale, ma di ko jàppale. Waaw, waaye nag fi mu ne nii feebar bi ak tekk tekkaala dara amul. Loolu dox sama diggante politique bi, waaye macha Allah, politique bi bàyyiwuma ko.
Mais est-ce que politique bi yaa ngi ci doon gis sa bopp?
Bu baax.
Comme nee nañ politiciens yi moom, ñoom ñi jege ñoo ci gis seen bopp, ñi sori ñoom dañuy ñam rek. Ndax yow yaa ngi ci doon gis sa bopp?
Macha Allah, gis naa ci sama bopp, ndax bu dee lu ñuy lekk tamit lekk naa ci sama wërsëg, lekk naa ci sama wërsëg, macha Allah.
Waaw, léegi comme nee nga da nga doon politique, arrêté nga politique bi, fi mu nekk nii yaa ngi ci njaayam ataaya bi. Waaw, léegi ma la doon laaj, soxna Mbarka, yow ataaya bi naka nga koy boolee ak sa togg sa kër ak sa njaboot? Loolu laa bëggoon xam, ak ban heure ngay togg ataaya bi, ban heure ngay toog fii ci taabal ji commencé jaay, ban heure ngay wàcc?
Macha Allah, Nabou, njaay mi ak sëy bi moom méttiwul te jafewul, ndax boo tàggatoo ci teel a jóg, tàmm liggéey, dara du la ci jaaxal. Man damaa mën a teel a jóg, damay teel a jóg. Bu ñu jullee du ma tëddaat. Bu ñu jullee damay boyal sama fourneau bu mag, teg sama marmitu ataaya, togg ba mu ñor, ma teg sama marmite, segg sama café ba mu pare, daw ranger ci ko, ndax li may jaay ni dafa fiir, mënut a ànd ak diwlin. Su ma ko rangé dem nëbb ba teg ko côté, togg sama añ ba mu sotti. Bu may taaj ñuy añ, xale yi dañ may tooñ naan ma mu kat dërëm du lekk. Su ma taajee añ, su ma suuree laay daw sangu. Su ma taajee añ rek jéggi leen, génn laal sama taabal, génne samay thermos, génne samay kaas, teg sama ndox mu sedd, teg sama yëpp, macha Allah, noonu laa koy defee.
Waa, kon njaay mi dañ cee boole tam ndox bu sedd. Léegi yow ndax yaa ngi ci gis sa bopp bu baax a baax, wala mi ngi tane rek, wala daal noo koy dundee daal, ak nooy comporté woo ak clients yi ñëw di jënd si? Ndax lii di wàllum njaay, boo ci duggee, façon kanam bu nekk ngay gis, façon comportement bu nekk ngay jànkonteel ak nit yi. Des fois nga ñëw, nit mer ñëw di jënd si, su ñëwee naka ngay comporté woo ak moom? Parce que tamit kuy jaay yaay gis nit ku nekk. Waaw, affaire njaay moo demee noonu. Léegi bu fekkee da ngay jaay, yow dafa am jikko boo xam ne moom nga war a am, di nga baax, di nga yaatu. Yow naka ngay comporté woo ak client yi?
Waaw, sama comportement ak client yi moom méttiwul, ndax boo xëyee di jaay, maa ngi jéggalu ngay nekkee ak merci, ndax ku jënd sa jaay nga ne da nga kaa war a wax merci. Bu ñëwee wóolu la ba jënd sa jaay, merci nga koy wax. Ku jënd sama jaay la ne la merci. Bu ma xoolee si comportement tey jii, xam naa ne danga daan ñëw ne ma ataaya ji nangam ak nangam, waxoo man tamit du ma wax am jaay ma, ah ma jaay la rek. Noonu laay dundee ak ñoom de, wax dëgg Yàlla, noonu laay dundee ak ñoom. Donte Yàlla dimbali na ma nag, amoo benn client bu am problème. Ñëppay ñëw, dañuy kaf ree. Sama banc bi des fois day fees del, banc bi des fois day fees del, dañuy ñëw toog, dañuy ñëw toog, macha Allah, di jënd.
Waaw, Mbarka, dafa mel ni da nga am benn client bu ñëw pour jënd ci ataaya. Il ma laaj ko moom lan mooy xalaatam ci ataaya bi ak nan la ko gisee. Soxna si, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, Mbarka mii di jaay ataaya moom, nan nga gisee ataayam bi? Ba xam yow da ngay ñëw di jënd si chaque jour wala de temps en temps ngay ñëw di jënd si, ba xam yow client fidèle yi ci nga bokk wala?
Waaw, Mbarka de, boo may laaj ci moom damay sawar, ndax moom ñëpp tedd rek lay dundee. Mbarka ku am jom la, boole na këram ak ataaya ji, café Sëñ Touba bi. Man fii lay naanee café, fii lay naanee ataaya chaque jour. Macha Allah, femme battante, xale bu am jom, boolewul dara ak wax. Waaw, xoolul ni xale laa, naa dem, bu ko neexoon defe leneen, waaye moom daal mu ci ataaya ji, café ji, boole ci jomam, day wëri. Léeg-léeg mu fekk ma sama place grande sœur bi. Macha Allah, xale bu am jom, bu am jom, ku nangoo liggéey, te café bu neex lay jaay. Te set na, sell na.
Client yi daal bëgg nañ ko.
Ah, bëgg nañ ko. Man daal moom laay naan ataaya ji, macha Allah, fu lay naan.
Baax na, loolu rek lañ ci soxla woon.
Waaw kay, merci.
Comme mi ngi satisfait.
Mais ñu gis ne fii tey sa dëkkandoo lañ seet si woon tey.
Dëgg la.
Ngir ñuy yëngatu.
Waaw.
Ci lu am solo.
Dëgg la.
Noo gisee jaay ataay bi ak yow fii nga xamante yow nga dëkkandoo moom?
Yumpaañ fii, gis nga sama yumpaañ. Ku bëgg ataaya ju neex fii ngay ñëw. Ku bëgg, xaw ma ku bëgg ataaya ju fa beneen nag, bu la neexee dem fu la neex. Ataaya ju set te sell te silwiise, ku ko bëgg sama yumpaañ moo lay jaay. Li muy jaay teg na ko si yoon te xam na li mu bëgg. Bu ko neexoon toog ci kër gi ne faax, waaye defu ko. Dafa ñëw di daan dooleem, xeebul dërëm, xeebul ñaar dërëm. Lépp lu muy lekk daa bëgg muy lew. Daan doole rek, ñaq tedd rek lay dundee.
Yàlla na jàmm yàgg.
Fi nga jënd café léegi, yow kaas ak ni mu chéré léegi, kaas yi dafa cher lool, nooy dundee yow?
Xanaa
Kaas 100 francs ngay jaay wala kaas
Waaw, parce que damay jaay café di jaay ataaya. Kaas bi fi mu ne dafa jafe. Lii nii ma sotti si taabal ji rek 5000 francs la. Léegi laa ñëw di ko wax xale yi, ma naan leen 5000 kaas yi xaw ma noo si génn. Waaye dañ doon jaay kaas bu mag nii, kaas di ko jaayee café, di ko jaay 10 dërëm. Mais fi mu ne kaas yu cher yi tax na ba mënatuñ jaay 10 dërëm. Góorgóorlu nañ ba sonn nag, ndax bëgg a jaay suñu client yi. Des fois dama doon dem sax di jël kaas yi may jaayee ataaya di ci jaay client yi, ñu ndax ñu jënd café 10 dërëm, ndax nit ki tamit xamoo fu poosam toll.
Dëgg la.
Bu yor 10 dërëm ne la jaay ma, doo ko mën a delloo. Da ngay jël kaas bi ne ko ah, kaas yi kat temps yi nii la demee. Yenn saa yi dañuy tooñ naan la waa liiru kaas yi nag, ma ne ah garaawul, léegi après léegi kaas yi ñëwaat. Loolu rek la ñuy defante ak ñoom, te ñoom tamit comprendre nañ.
Waaw, loolu koy kon baax na, comme yaa ngi ciy déggoo ak say client rek, dañ cee am benn problème. Waaw, kon baax na, parce que fi mu nekk nii ku ne xam ne ne kaas yi dafa cher. Kaas yi cher na, cher trop, cher trop sax la def. Ba pare liñ daan def ci sachet bi nee nañ dañ koo wàññi.
Dañ ko wàññi.
Voilà, léegi nag comme yéen ñi nga xam ne lii mooy seen liggéey, lii ngeen di jaay, dina metti daal ci yéen.
Waaw.
Mais nag alhamdulilah, comme yéen a ngi ciy sant Yàlla.
Dina metti. Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Ndax client itam dañoo dimbali daal, jàppale nañ ñu. Ndax tey bu ñu ñëwee angle bi am na jaaykatu café, fi angle bi jaaykatu ngi fi ak beneen fële. Mais bu ñu ñëwee koo ne kaas 100 francs rek day profité jënd.
Dëgg la.
Du ñu ko nekk naan ay kii 10 dërëm lay jaaye, kee 100 francs lay jaaye. Mooy li ma wax rek ci koñ bi, bëggante gi ñu bëggante, macha Allah. Nations Unies moom fi la, mais bëggante nañ, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah. Léegi soxna Mbarka, looy tàggoo?
Xanaa
Looy wax ci Vision TV 313?
Waa Vision TV 313, ah, di ko ñaanal rek ndax mu dem a dem a dem ba egg ci ay
Xam nga kon liir la moo mujjee ñëw.
Waaw.
Waaye dañoo bëgg Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba teg ci loxo bu mu ba ful ko ba mu yegg fépp foo xamante ne bii suñu njort mi ngi fa.
Waaw.
Nga sànni ñu ci ñaan rek.
Waaw, nañ ko dénk Sëñ Fallou rek, nañ ko dénk Sëñ Fallou, incha Allah Yàlla baax na, ndax borom moom borom baax la, macha Allah, kenn gënu ko. Ñuul rek laay jooy ci moom, waaye xam naa ne xol bu ñuulul, xol bu leer nañ, macha Allah la.
Borom baax la nag de.
Sama càmmiñ borom baax la, borom baax la, wax dëgg Yàlla. Bañ dëkkee ci koñ bi dafa yàgg na nag, yàgg nañoo dëkk ci koñ bi. Dafa may, macha Allah, nit ku baax la. Di ñu montel ay chaîne, ñuy seetaan ay télé, dañuy seetaan ay 3 mois, 4 mois, du ñëw sax ne la sama fay.
Dëgg la.
Yàlla ko Yàlla fay, Yàlla mottali ko yéeneem, Yàlla na yegg ba mel ne avion ci barke Sëñ Fall Mbacke.
Amiin. Waa kay, jërëjëf soxna Mbarka, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal, di ñu yombalee émission bi daal, ndax boo ko jafeloo leen mu jafe, mais ginnaaw yombalal ñu ko, ñu ngi ci sant di la gërëm. Merci beaucoup.
Ok, merci.
Léegi nag man damay tàggatoo, émission bi fii la yemoon, daan sa doole. Léegi damay gërëm sama couturière, ñu ngi koy wax Khady Faye, madame Ñing Porokhane Couture, moo jaar fii. Màggal gi dina ci baax, ndax oyof na, neex na, dina ci baax. Nii daal lañ defoon tey ci émission bi. Ñu ngi lay dig jox dig daje ba samedi bi di ñëwaat, incha Allah.
Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am.